Ba tey ci mbirum justice, ki ñuy wax Madiambal Diagne, moom itamit, bu nu weesoo mbirum Mansour Faye, bu fekkee amoo dara loo ciy dolli, ñu ñëw ci mbirum Madiambal Diagne mi nga xamante ni yoon soxla na ko ngir dossier woo xamante ni nag marché la woon bu amul appel d'offre. Ñu jàpp ni encaissé na ci lu ñu xaymaa ci 21 milliards. Waaye li ñu jaaxal mooy yoon soxla ko ba tey, yoon mënugu ko teg loxo. Ñu ne déet waay, ñu ne ñu moom mujj na génn réew mi. Waxtu wi nii wax ak yéen, mi ngi Paris. Waaye ci même moment bi tegagum nañ loxo kenn ci doomam yi, ci sëriñam ak ki nga xamante ni moom mooy soxnaam. Waaye nee na nag dafa dem ngir waajal boppam, bés bu waree dellu si dina dellu si par rapport à sa défense. Waaye lu jiitu loolu tamit, aéroport dañ ko débarqué woon. Chronologie des faits ba mbir mi àgg fii tey jii nii ak li nga xamante ni moo ne sunu kanam par rapport ak ëllëgam ak dossier bi, ban jàngat lañ ci mën a def?
Loolu défaite la, loolu défaite la ci république.
Lan lan mooy défaite ci république?
Défaite la ci Voilà, Madiambal Diagne dañ ko tuumaal ci dossier boo xamante ni ñëpp xam na ni dafa war a wuy ji yoon. Yoon xam na loolu. Muy dem aéroport, ñu def opposement ni ko mënoo dem aéroport parce que dañ la tere pour nga génn. Ñuy dañ laa jël yóbbu sa kër. Mais bu la jëlee yóbbu sa kër, dañoo war a garder sa kër ba kër yoon di la soxla, mais defuñu ko. Ñaareel bi, bu fekkente ni Madiambal Diagne indi nañ ko këram, bàyyi ko fa, mu génnaat këram, bëtt frontière bi, dem tukki, dem ba France di kokkali Sénégal, kooku defet la.
Ah, kooku li nga ko gisee?
Ah, mais loo gisee tey, gis naa ko muy naan café ci benn bar France, mais kokkali la, parce que da leen di wax ne amu leen sécurité. Parce que bul fàtte ne Madiambal Diagne ñi mu def, defoon na ko ci Adji Sarr, ëllëg kan la koy def?
Ah, c'est vrai que moom moo ne moo rawale Adji Sarr.
Moo ne moo rawale Adji Sarr. Waaw. Kenn xamul fu mu ko jaarale ku dul moom ak ñam àndaloon. Rawale na boppam. Kenn xamul fu mu jaar ku dul moom ak ñenn ñi. Mais ëllëg kan lay rawale? Moo tax état amul, Sénégal amul sécurité.
Donc il y a lieu de poser un débat ci sunu mbirum sécurité.
Mais Sénégal may wax, ku ne war ngaa tiitaat sa bopp. Parce que ku mu neex mën nga dugg ci réew mi, ku mu neex mën nga génn ci réew mi.
Ah, boobaa mu mel ni Rido Maïga xanaa.
Mais passé na Rido Maïga, parce que li am nii ci affaire Madiambal Diagne. Yow nan nga ko mën a jàngate lu dul manque de sécurité?
Expliqué na fi mu jaar bët frontière Gambie.
Mais boobu xanaa amul ay police yu fa nekk. Lan moo tax mun ñu ko visé? Madiambal Diagne buy génn, nit la koo xam fu mu jaar ñu xam ko. Lan moo nekk ci ginnaaw? Te jàpp naa ni loolu ministre de l'intérieur, monsieur Bamba Cissé, ñu fal la, sa première défaite mooy koo xam yoon da ko war a topp, nga war ko aar ba jébbal ko yoon. Ñu sàggan ba mu jaar ci frontière bi, te frontière police moo ko yore ak gendarmerie.
Yaa ngi doon wax Yacine Fall ma nga défaite ci justice ak libération Mansour Faye. Kon nga jàppaat ni Mouhamadou Bamba Cissé mi ñu jox intérêt, moom it dafa enregistré première défaite.
Première défaite am mooy yi ñu bàyyi, maanaam ki nga xamante ni mooy Madiambal Diagne, ñu fexe ba mu génn réew mi te yoon jàpp ko. Loolu défaite la ci kun dénk mbirum sécurité. Te bu doon général Tine moo ko def, ba léegi yaa ngi dégg coow yu du jeex wala ñu dàq ko. Tey man mu dénkoon ministre de l'intérieur en tant que Cheikh Abdou Bara Dolly. Madiambal Diagne ñu war ko topp ci 21 milliards yi ñu jot a wax. Ñu dem police, ñu génn ko ni ko kaay nga dem sa kër toog. Suba dañ laa war a soxla, jox la convocation. Man bu doon man, police ba ko jébbal foofa këram, da ko waroon jébbal directement DIC, ñu téye ko ba suba ga jot, ñu mën koo tàmbali enquête. Bu fekkente ne def nañ faay ba mu génn nag réew mi, boo doon man damay démissionner, man Cheikh Abdou Bara Dolly laa wax. Parce que defuma sama liggéey. Parce que buñ ma dénkee kaaraange réew mi, nit ñi seen dugg ak seen génn, képp koo xamante yoon dalay topp nga génn ci réew mi, su boobaa responsable mooy ki dénk kaaraange réew mi. Lu am ëllëg tey mooy responsabilité. Man loolu laa gëm. Madiambal Diagne li mu def.
Waaw, ci loolu laa bëggoon ñu ñëw. Ci Waaw, li mu def loolu laa bëgg ñu ñëw ci.
li mu def. dafa défier État. Wenn na état Sénégal ne yéen man duma seen morom, lu mu bëgg a def mën naa ko def. Da leen di foyee. Ñaareel bi, da leen di kookali. Ñetteel bi mooy wan na ni boppam moo ko gënal njabootam, moo ko gënal jabaram.
Waaw, ci laa bëgg a ñëw parce que Madiambal Diagne ma nga ca France, waaye fi mu ne nii gannaaw soxnaam ak sëriñam son marabout ak ñaar ci ay doomam arrêté nañ leen.
Waaw, da lay wan ni la moom ñoo ñoruñu ko, jëmmama ko ñor.
Mais ñooñu defuñu dara, Madiambal la ñuy.
Waaw, moo tax ma nit Waaw, nit bu amee Nit bu fekkente ni da nga am jom, am looy rus, foo man di nekk si àddina, ñu ni teg nañ sa loxo jabar, sa teg nañ sa loxo sa doom.
moo waral coow li. ndax ñooñu lii war nañ leen cee fekk.
Taggal bee nga ñibbisi boo dee góor.
Non, nee na dina ñibbisi de, mais dee waaj défense.
Xam nga, man mënumaa waajal sama bopp te waajulu ma sama njaboot. Man bala maa waaj sama bopp, damay waaj sama njaboot. Man damay ñëw ba pare génn sama njaboot ni leen maa ngi nii jàkkaloo yéen. Bu fekkente ni góor nga, li ngay woote mi ngi ci yow.
Kon bu doon yow, nooy def?
Bu doon ma, ni may def, fu ma nekk damay dagg bee ñëw ne leen génn la sama njaboot, bokkuñu si, man maay responsabilité. Dund benn lañ koy def, dee benn lañ koy def, kenn du dee ñaar yoon.
Loolu du risque ci moom, sëñ bi?
Ban risque?
Mu gën a waaj boppam, nee na défense am lay waaj.
Ban waaj Mais dossier bu du dossier bu ndaw, moom xam na ko.
Parce que dossier bi du dossier bu ndaw.
Lan moo tax kon mu bàyyi njabootam ñu téye leen, muy ay doom ak jabaram, moom mu ni foofu si àll bi di naan café ak di def loo xamante ni n'importe quoi? Loolu jaaruwut. Loolu moo tax ma ni moom li muy woote wuyowu ko. Te amul fit, day am lu fit. Mais am fit mënul paase yow li nga xamante ni moom nga jàpp ni dan lay tuumaal lii. Buñ bëggee teg sa jabar, ñu bëgg see teg si moom loxo ak jabar ni mu toll ci nit ku bëgg soxnaam ak doom.
Ñaar ci ay doomam.
Nga nekk ci àll bi yow di tal di naan café. Mais kooku war nañu xoolaat ba xam est-ce que wér nga wala wéroo.
Waaw, balaa ma lay bàyyi ma yeggali ngir internautes yi par rapport à cette information, ñu ngi ñuy xamal ni ki nga xamante ni moom mooy ñaari doomam yi, kenn ki Serigne Saliou Diagne la tudd, moom nag Dakar gii leen ko tegee loxo, waaye kële ka ca topp di Mouhamed Diagne, moom da doon waaj a génn Sénégal ngir dugg Gambie, waaye ca frontière ba ca Karang ca lañ ko tegee loxo. Waaye biñ koy teg loxo moom Mouhamed Diagne moomu noonu, fekk nañ ci moom ay bagages ak 1 million de francs CFA, am na ñu sax ne 1 million 60 mille la. Mu di ki nga xamante ni moom mooy sëriñam ak ñaari doomam yi. Soxnaam nag, xam ngeen ni moom lañ njëkk a teg loxo, ndax bi ñu demee këram fekk na ko fa, soxna si lañ ko fekk, ci lañ ko téewee, mettre ko en position de garde à vue. Kon waxtu wi nii wax ak yéen, lii di sëriñam moom Madiambal Diagne ak ñaari doomam yi Mouhamed ak Serigne Saliou ak ki nga xamante ni moom mooy soxna si, waxtu wi ñu toll ni ñoom ñu ngi ci loxol yoon. Alors Serigne Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké, tey jii ni mbirum Madiambal Diagne bi nga gis ni dafa poser problème de sécurité, mu di fay ci ab état, waaye tey moom Madiambal Diagne tey jii ni ëllëgam noo ko séentoo par rapport ak li nga xamante ni moom lañ koy toppee ci dossier bi?
Waaw, li nga wax léegi di encore laay revenir si jabar yi ak doom yi. Xam nga ñun bi ñu fi nekkee ci jamono yi di xeex Macky Sall, dafa am loo xam dañ ko doon lànk. Parce que bu fekkee da nga nekk leader politique, yow ñu seet la, jàpp ñu la, ñu bëgg a jàpp sa jabar wala sa doom, kooku tegul si yoon. Bu fekkee ñoom defuñu dara. Parce que Birame Souleye Diop defoon nañ ko ko, Bara Gaye defoon nañ ko ko jamono nguuru Macky Sall ñu koy kaas. Kon bu fekkente ni nguur gi la ñu ànd ak ñoom, bu ñu bëggee jàpp jabari Madiambal Diagne te defu dara wala ay doom defuñu dara, kooku nañu ko bàyyi te dem seeti ki nga xam mooy ndeyu mbili gi. Loolu tamit dinaa ko si indi fa. Ëllëgu Madiambal Diagne nag mi ngi ci loxol yoon.
Waaw, parce que Madiambal, wax nga sànq loo xamante ni mel na ni dafay défier état, mel na ni toog na ci loo xamante ni ak fu mu mën a mujj du mujj fenn. Bind na fi livre Madiambal Diagne mbirum Adji Sarr, Madiambal Diagne ci ay révélation, Madiambal Diagne ci interpellé tey premier ministre, ci di ko défier ci ay dossier, di ko défier tey ci ay patrimoine am. Madiambal Diagne tey dikkaat, maanaam tey ñu koy tudd ci dossier wi nu mel tey jii nii, fan lañ jëm ak Madiambal Diagne?
État moo faible ci kanam Madiambal, parce que boo état faible toon ba léegi Madiambal waxutoon ay mbiram. Parce que dossier bi gën a garaaw ci réew mi tax ay nit faatu si, moom moo jël nit ko rawale ko.
Bind ci livre.
Ba pare bind si livre, ba pare taxaw di défier suñu premier ministre. Dafa mel ni dafa am lu mu leen xamal, parce que ñii ñu koy bàyyee nii, mel ni maanaam benn cin ci ñebbe ci cin, benn ñebbe si cin, lu ko neex def, lu ko neex wax, te li muy wax dara si dëgg, xamu si dara. Ndekete mi ngi toog si loo xamante ni li ko yoon di topp kenn xamul nu mu toll. Mais kooku y a un problème ah.
21 milliards.
21 milliards ci luñ jot a gis.
Ah, ci luñ jot a
Léegi nag état moom kenn du ko jàng li muy def. Mais man bu doon man maa yore état wala ba maa ngi leen di ñi ngi déggu samay conseil, bépp bien bu Madiambal Diagne am si dëkk bi dañ si tegagun loxo pour le moment, confisque këram lépp, ñu confisque ko, toog di ko xaar. Loolu mooy yoon, parce que bu fekkente ne yow da nga dem te xamoo kañ ngay ñëw, te mu leer na ñii defuñu dara, jàpp nañ sa njaboot, am na ay avocat yu baax, mais duñ yàgg si kaso bi. Mais yow koo xamante ne xam nga ni li lay topp wér na ni mën nga see def 10 ans, gën ngaa néew, mais da ngay jàpp ne 10 ans yi day fekk seen mandat jeex. Kon moo tax état dafa war a jël ay responsabilités, parce que 2 at mënoo ko topp toog Amugoo lenn lu leer loo mën a tegoon ci loxo askan wi ci ñi sàcc xaalisu réew mi ak ñu rey nit ñi. Kooku jaaruwul ci 2 at. Tuutee ko manqué. Ñu fal la si ñaari maanaam programme. Mooy ñi sàcc xaalisu réew mi indi leen. Ñi rey nit ñi indi leen, wane leen, jàpp leen. Ñaar ñooñu ba tey teewugoo loxol askan wi la faloon. Nii ñi ngi nii ci 2 at. Kooku
Mais temps justice du temps nit ñi tamit.
Mais temps justice du temps nit ñi. D'accord naa ci loolu. Waaw, temps nit ñi aussi tamit du temps justice. Parce que nit ñi, ñoom ñoo yilif justice, parce que seen i moomeel ak seen i mbir la ñuy àttee. Parce que bu dul maanaam nit, justice du am. Te président de la République nee na nañu teg pression justice bi. Justice bi ñun si ñun lay àtte. Ñun li ñu soxla woon mooy bi ñu nekkee di xeex Macky Sall ci loo xam ne gisoon na ne li muy def jaaru si yoon ci mbirum luubal, mbirum sàcc xaalisu réew mi, caxat caxatee suufu askan wi, tëj nit ñi, ay nit dee si askan wi, lii dañ see sonn. Ñu ñëpp ñu mànkoo mobiliser wu def benn processus boo xamante ni 2012 ba 2024 ngir lu fi jëlee Macky Sall ci ay kàddu ak ay jëf. Tey ñu fexe ba Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye jël réew mi. Jàpp naa ne li ñuy xaar première chose mooy 200 yi balaa mat war nañoo def maanaam bilan, wane ni ñi sàccoon xaalis réew mi ñaa nga milliards la woon, milliards yi am na yu ñu jot mi ngi nii, ñii ñoo ko sàccoon, ñi reyoon nit ñi ak ñu joxe woon ndigal yi ñi ngi nii, lii la yoon def si ñoom. Au moins seen mandat bi nekk mandat boo xamante ni reddition de compte bi delloosiwaat droit, état de droit, ba nga xam ne bu ñu demee ba 2029, bu ñu bëggee laajat candidature, daan wax ni lan leen digoon def nañu ko, benn mandat bi dañu ñëpp développer Sénégal. Mais fii may wax ak yow, 5 ans yii nii, buñ ci liggantuwul mbir lu mu justice, état de droit, teg lépp ci yoon, ñi sàcc xaalis réew mi ñu indi leen, ñi rey nit ñi ñu génne leen, suba bu ñu bëggee laajat deuxième mandat daan jafe si ñoom.
Ci sa njàngat, parce que homme politique nga te tey da ngay bëgg am benn taxawaay ci réew mi, xëy na du ñàkk ñu laaj la tey justice réew mi tey buñ la ko dénkoon, wala tey justice bi situation gi ñu toll ni tey, lan nga jàpp ni tey moom mooy li war régime gi fi nekk pour mu bañ a am fay, pour que échec bañ am, parce que yaakaar gi for na te ku xool ñoom fi nu jaar ba ñu teg leen fan leen teg, defe naa ni nag tey war nañu fexe ba yaakaar googu bañ a.